Ñëpp di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, dellu am mbégte ànd ak yéen ci émission bu mag bii di Xalaas, mu di émission fait divers fii ci rajo Futurs Médias. Jaajëfal Abdoulaye Diop mi nekk ci technique bi, ànd ci ak Alioune Thiam, gërëm Aliou Ba mi nekk production, waaye ñu ngi sant bu baax May Sambay mi fare ci digital bi. Nuyu sama waa ji, l'homme de Xalaas, kooku mooy l'iPhonique borom 77 157 17. Sama waa ji, noo def?
Maa ngi ziar bu baax a baax ci aljuma ji, di kontaan nekk ak yow tey fii tam encore si suñu fait divers Xalaas, di nuyu Abdou Thiam, Abdoulaye Diop ak Aliou Ba, Maysa Mbaye ci digital bi.
Bala ñuy sori, ana suñu yaay ju baax?
Yaay ji mi ngi fa, mi ngi fa, mu ngi lay bàyyi xel actuellement nii.
Santal ma ko bu baax.
Koy nuyu bu baax.
Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin, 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 amiin.
Bon, xam naa ne Aba moom le défaillant, moom ma nga Amérique.
Mi ngi Amérique.
Mais Malal la xamul fu mu nekk.
Mais warul nekk aljana.
Non, moom bu weer wi sore du dem àjjana.
Ah, du dem aljana.
Ah lay, àjjana dafa am noo fay demee de.
Dafa am nu aljana, dafa am lu muy laaj.
Àjjana dafa am noo fay demee de.
Wax dëgg de.
Àjjana dafa am noo fay demee de. Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax, di ziar auditeurs ak auditrices yi ak mbokk internet yi.
Mais tey la àjjuma.
Aljuma la, waaw.
Xam nga démb ci Xalaas bi yaa ngi fi junju ngalax yi.
Waaw, ngalax yi tey la de.
Muy événement bu am solo. Léegi nag tey la, buñ paree danañ ci gisee.
Incha Allah.
Mais également bala ñuy sori, xam nga tey àjjuma ay confidence la.
Ay confidence la.
Confidence yu bari te doy waar.
Yu doy waar.
Am na fi jàlloon sax yoo xam ne nit ñi ngi koy laajaat.
Waaw.
Dañeen seet yuñ ci mën a xool ñu tegal leen.
Parce que yeggalewuñ ko.
Voilà, c'est ça, c'est ça, c'est ça.
C'est normal ñu jaaraat ci.
Ah, loolu la.
Waaw, mais dañuy dem xooli partenaires yi, Ndiaye, parce que ci leen bokk.
Waaw, ñoom de ñoom la.
Waaw, parce que jamono jii nii, Ndiaye, may wax ak yow. Yaay booy ak bébé yi waxatuñ dara.
Ndax?
Gamme bu mag bii.
Muy Dudun.
Dudun.
Dudun l'iPhonique, gamme la boo xamante ne ji bébé yi ñoo ko tax a jóg. Muy gamme bu original, gamme bu garantie, mais également gamme bu efficace. Disponible nag, maanaam foo dem ci marché yi nga soxla gamme bébé Dudun, di nga ko fa mën a am. Gamme bi am na savon lavant, am na gel, am na poudre, lépp lu bébé di soxla daal ngir toppatoo bi ci war. Bu ngeen demee ci gamme Dudun di ngeen ko fekk, muy gamme complète bi wala ngeen soxla ko en détail, disponible na partout. Ñu koy conseiller ñi nga xamante ne ji ñooy parents yi.
Ndiaye, bu ñu jógee foofu noonu tamit, gis nga fi mu toll nii Sénégal. Gamme bi daf ñu andil ay affaires yu doy waar moom tamit. Mu ci boo xoolee Lamset ba ci eau de javel, yaa ma koy wax. Muy waa Vite Fait.
Vite Fait seen gamme yaatu na yaatu boo xam ne laay bu ma toogoon fii di ko lim, du jeex. Maanaam lépp lu doomu aadama di soxla pour bien-être am, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indi nañ ko ci gaamu Vite Fait bi. Muy cuuraay bant buy dàq yoo, muy cuuraay buy deexal kër, muy pompe bu lay tàggale weñ ak yoo ak mbóot. Yaa ngi wax lañ set. Am na eau de javel, am na serviette hygiénique, am na frotté. Maanaam gamme bi daal te nag li ci gën a neex mooy am na fépp. Marché yi bu ngeen demee fekk ko fi, ngeen dem ci boutique yu koñ yi fekk fi produit Vite Fait yi. Ngeen dem ci sous région yi fekk fi produit Vite Fait yi. Ñoom nag ñi nga HLM raay bi, foofu la seen place nekk. Ku fa soxla information mën ngaa dem ci ñoom, mais gamme bi moom c'est disponible partout.
Macha Allah, gis-gis yi leer neen ak Option Vision Plus Sénégal.
Optique Vision Plus Sénégal ñu indi lu neex a neex le 29 ak le 30 avril. Li ñuy def mooy dafa am journée consultation dépistage gratuit de la vue. Noonu lañ ko tuddee, journée dépistage gratuit de la vue. Ñu ne ñi ngi xaar waa Sénégal, rawatina waa Dakar, rawatina ñi dëkkee Médina ak li ko wër. Le 29 ak le 30 avril fii ci boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nga xam ne moo nekk fii ci Médina, rue 33 angle Blaise Diagne. Diggante 9h ci suba ba 17h, équipe Optique Vision Plus Sénégal mi ngi leen fay xaar ngir defal leen ay dépistage gratuit de la vue. Maanaam xoolal la sa gis-gis ci loo dul fay dara.
Macha Allah.
Lu ci nekk ñu wax la ko, mais li ci gën a neex mooy boo soxlaa ay lunettes, dañ la koy jaay ci njëg bu yomb. Ñu leen di xaar ci boutique Optique Vision Plus Sénégal.
Macha Allah, muy lu am solo, Ndiaye.
Mi ngi noonu, ñoo ñooy partenaires yi, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Léegi nag ñu tàmbale ci confidence yi, loo indi tey?
Ndiaye, confidence yi. Tey damay démarrer rek benn waay joo xamante ne nii xale la, mooy lu doy waar, Ndiaye, nga bàyyi ko xel. Dafa moom ba mu amee ay 7 ans, 8 ans, 9 ans. Xam nga d'habitude ñun boo nekkee xale da ngay dem di jàng ay alxuraan wala ñu lay yóbbu say kër maam, ngay dem di toogi foofu noonu.
Pendant les vacances.
Pendant les vacances. Kii nag ci boobu la daje ki nga xamante ne mooy tantam.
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 Jabaru papaam wala?
Ma seeru papaam la quoi.
Ah, d'accord.
Parce que ki jur, ki yar papaam doomam la.
Bàjjen la ci moom.
Bàjjen la ci moom, moom koy woowee tantam. Kooku daal moo ko doon jëf-jëf ci doy waar boo xam ne moo ko topp ba fi mu toll nii, parce que da doon tëddee xale bi ba mu amee âge boobu noonu. Lu doy waar laa lay wax.
Moom femme bi.
Moom femme bi. Saa yu jëlee mu koy yóbbu si néegi naan day nettoyer, di sàkkuwaale xale bi.
Di ko saay-saaye.
Di ko saay-saay xale bu góor bi.
Te boobu lu ndaw la.
Lu ndaw, 7, 8 ans, 9 ans la amoon.
Dafa demoon vacances.
Dafa demoon, day dem chaque mercredi, jeudi mu fay dem, parce que kër maamam la, tout le temps parents yi dañ lay yóbbu nga dem toog fa.
Lay umpaañ bi moom yéeme na de.
Yéeme na, lu doy waar la def.
Nga bàjjen plutôt.
Bàjjen ba pare, li ci doy waar, Ndiaye, xam fii Sénégal dañuy tàmm.
Mais doguma la, yaa ngi naan da koo sonal.
Da koo sonal, waaw.
Moom ñaata lam léegi?
Instant yi mag na, mu ngi dugg ci 28 ans, bientôt mu am 30 ans.
Léegi nu mu ko sonale?
Parce que man affaire bi da ko topp moom, pour moom jigéen bu mu xool rek dafa war a seq ak yow.
Allahu akbar.
Te pourtant am na soxna.
Ah.
Affaire bi sonal ko lool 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 lool. Mu ne moom il faut mu ñëw xalaat, mosu see wax ak kenn tamit, parce que fii dañoo am tendance di la wax ne la xale du nettali. Looloo ko topp depuis temps booy ba léegi, ñemewu ci waxtaan ak kenn. Mu nekk fidèle auditeur u xalaas.
Tendance boobu changé na léegi, dañuy wax ne di leen waxtaan ak seen doom yi.
Mais yarin bu mag ba.
Ba changé nga voix.
Waa, changé naa baat bi.
Anamu?
Mi ngi fi, ñu déglu ko.
Ay ca.
Dafa am lu ma dal bi may nekk xale ba léegi, loo xam ne nii mënuma ci waxtaan ak kenn quoi. En fait boobu ba léegi dafa am lu may dal loo xam ne dama ko dund ci sama enfance, mu topp ma nag ba léegi. Man bi may gën a nekk xale bu ndaw, dama doon jàng école. Boobu maa ngi am à peine ay 6 ans, 7 ans. Su ma jàngi jee école ba vacances jot, dañ may yóbbu arab ma jàngi. Ba ma jàngi jee arab, jeudi, vendredi daanuñ jàng arab, dañ ma doon dem sama kër maam, ñu ma yóbbu foofu, may dem dafa yendu. Par la suite sama kër maam boo ma doon yendu, sama soi-disant rakku papa la quoi, bu jigéen, parce que daanaka sama papa kooku bokkuñu dara sax. Yaayu xale bu jigéen bi moo yar sama papa. Du coup bu ñëpp demee liggéey, man ak moom ñoo doon des ci kër gi ak beneen magam. Léegi moom xale bu jigéen bi bu daan des ci kër gi, moom sama tante la quoi, tante laa koy mën a ooyee parce que yaayam moo yar sama papa. Bu ñu desee ci kër gi, moom daf may yóbbu ci ginnaaw ci toilette yi, wala mu yóbbu ma ci benn kër ci néegu magam yi. Magam yi dañoo amoon nekk ci ginnaaw, moom moo koy nettoyer du genre. Léegi moom daf ma doon sàkku chaque jour, jeudi, vendredi su ma ñibbee daf ma doon sàkku. Boobu maa ngi am ay 7 ans, 8 ans, 9 ans, 10 ans environ, côté ba 13 ans, 14 ans, parce que chaque année dañ ma doon yóbbu chaque jour may dem foofu. Mënu ma woon bañ parce que sama maam dafa doon bëgg pour may ñëw foofu. Non, daf ma doon traumatisé, daf ma doon traumatisé te daf may menacé, du ma ko wax kenn. Dafa dem ba yàq sama àdduna, ma accro nag. Loolu noonu topp ma, may nekk mag ba man sama xel mënul génn sax si jigéen. Man jigéen buy romb nii, man dafay foog ni dama war a seq ak yow. Léegi maa ngi jëm mag, parce que instant bi may wax ak yow am na 28 ans, 29 ans, léegi ma dugg sama 30 ans. Est-ce que xam ngeen ne kooku dafa yàq sama àdduna? Am naa soxna, Yàlla def na maa ngi sëy ak sama soxna, léegi ñu am 5 ans de mariage. Mais problème bi mooy mënuma doyal jigéen, jigéen mënuma ko doyal. Daf may pousser parce que su ma amul sax seexul ak sama soxna wala leen sax, damay, ngeen bal ma ci kàddu bi, damay seetaan ay film yu bon wala leneen ak leneen. Daf may yóbbu ci loo xam ne nii ay def-def yu bon. Mais Yàlla suturaal na ma, mosuma sama xel mosul nekk si samay rakk wala si keneen. Mais daf may yóbbu tey jigéen boo waxal nii sax ak yow nii nii, waaw, dafay bëgg seq ak yow. Femme boobu noonu ma lay wax, man ba tey jii nii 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 mënuma ko baal lu ma doon def. Saa yi su ma ko gisee, dëkkuñu nag, mais su ma ko gisee rek sama xel di dem ci loolu. Soo gisee ma ñëw xalaas fii man tey jii nii tey, parce que lii nii may dund nii, ba may am 7 ans maa ngi koy dund ba léegi. Musuma ci toog waxtaan ci ak kenn parce que j'avais peur d'en parler avec mes parents, parce que suñu société bi ñu nekkee tey jii, ku ma ko waxoon du ko gëm. Bu njëkk dañuy door wax ñu ni carrément xale du nettali. Mënuma, musuma si waxtaan ak sama jabar, musuma si waxtaan ak kenn. Mais comme dama leen di déglu chaque jour, di gis nit yi di am ay solution fii, waaw, ma ne xaaral ma ñëw xalaas waxtaan ko fi ak nit yi pour ñëw wax ma si seen xalaat quoi, nan laa war a mën a def ak ku ma dimbali si tey jii ay ñaan, ndax soxla naa ko. Parce que lii nii nii ma lay wax nii dafa dem ba dafa yàq sama liggéey. Maa ngi liggéey nag, xel daf may yàq ci lu bari bari bari, parce que lu ma am du toog. Tey mën naa liggéey xaalis bu bari, suba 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 du ma xam xaalis bi fu mu jaar, du ma xam nan laa def ba xaalis bi dem wala nangam ak nangam. Am yaakaar ci yéen moo tax ma ñëw fii tey. Lii may dund nii metti na ma, bëgg naa ko bàyyi, bëgg naa yam si sama soxna. Dan na may jaral may dem di seq ak ñeneen, mais Yàlla mu may dimbali boobu ba léegi maa ngi saxoo di julli, di ñaan, di bañ di def lu naqari suñu borom. Yàlla xam na ne billahi damay jéem a sellal lu bari, di daw moytu, ndax xale la, bañ am tey lu may rëccu ëllëg. Mais nag jàmm ak pexem Yàlla dogalam. Am yaakaar ci yéen moo tax tey ku ma conseillé wala ku ma mën a dimbali ci ay ñaan pour ma mën a delluwaat sama ville, parce que naqari na ma torop li may dund nii. Musuma si waxtaan ak doomu aadama, musuma si waxtaan ak kenn. Tey sama soi-disant tante boobu noonu mu ngi fi, dafa xam ne ay dépression sax instant bi toll nii, parce que gis naa ko gis nag ay at nii dama déggoon ba mooy mujjee dégg ay nouvelle am, ñu ne ma dafa am ay dépression. Solution laa bëgg, moo tax ma ñëw fii si.
La ilaha illallah. Lay phonique, lay phonique, lay phonique, lay phonique, lay phonique, adduna bi jaxasoo na.
Lool Ndiaye, te foog ñu conseillé ko parce que sonn na lool.
Ah, conseil bi day mooy parce que doone da nga ko yóbbu ci ñaankat. Doone xanaa mu dem di xooli psychologue yeeg yooyu.
Te pourtant am na soxna.
Waaw, na ci waxtaan ak soxnaam aussi, bu mu ko nëbbu.
Waaw, nee na parce que mosu see wax ak moom.
Non, na ci waxtaan ak moom. Na ci waxtaan ak moom, à deux mën nañu gérer problème bi.
Waaw, ba pare.
Mais dafa am beneen problème bu fi ñëwoon. Dooguma la, nit ñaa ngi ma koy laaj parce que yeggul woon. Mooy waa ji doon wax naan dafa nekkoon Gambie.
Gambie.
Daje fa ak benn xale bu jigéen. Ñoom ñaar ñu am doom. Après bi ñu amee doom ba ngénte ko ba pare, mu takk xale bu jigéen bi. Une semaine après, parents xale bu jigéen bi ñëw nangu seen doom ju jigéen. Ne dañu tas sëy bi. Ne ko sa doom nag, heure boo ko soxlaa ñu jox la ko. Mu ñëwoon fii di wër doomam.
Waaw, je me rappelle.
Di laaj conseil.
Conseil. Ñu déglu ko.
Nañ déglu ko.
Man dama nekkoon Gambie, léegi ma doon liggéey foofu noonu, ma gisante fa benn xale bu jigéen. Yàlla dogal ñu am doom maak moom. Bu Yàlla dogalee ñu am doom maak moom, jamonoy Ablaye Wade, jour Ablaye Wade bi jëlee pouvoir, jour boobu la woon. Léegi Yàlla dogal ni maa xale bu jigéen bi ñu dem ba bés bi dellusiwaat, ma ngénte ko. Bi bés bi dellusiwaatee nag, magam bu góor jógee Ziguinchor ñëw mais di ko yóbbu papam. Boo fekk papam am na fu nekk Bijilo, kër bi mu nekkoon di liggéey nag, kër googu noonu ay am na xale bu jigéen bu fa nekkoon tudd Ami. Léegi nag ñoom ñaar ñoo doon ànd. Léegi Yàlla dogal la bi mu amee doom, ma tudd ko ba pare, ngénte ko ba pare. Léegi nag magam jóge Ziguinchor ñëw daal, mu ne moom daal sëy bi daal du am, day tas. Moom ñoom dañuy yóbbu seen doom bu jigéen. Yàlla dogal ñoom ñu jël xale bu jigéen bi yóbbu. Biñ ko ba yóbbu ci kër papam bi nekk côté Bijilo. Léegi nag biñ demee, ma ne leen léegi nag man suma doom léegi nu ñuy def, ndax yéen comme yéen ne ngeen sëy bi moom day tas, te ma xale bu jigéen bi bëgg nañ bëggeel goo xamante ni mënuñoo tàqali ko. Léegi nag li ma bëggoon mooy ngeen bàyyi fi xale bu jigéen bi ba xale bi dëgër, ngeen delloo ma suma doom. Ñoom nag ñu ne loolu mënta ne, ñoom dañuy yóbbu seen doom. Man fekkee bëgg naa suma doom, suma doom a ngi nii, mën nañ ma ko jox. Man leen nag xale bu liir bu am une semaine, man ma nekk góor, ma demoon Gàmbi di xusu, Yàlla dogal ma am ma ak moom doom, man duma mën yóbbu xale bi. Ñu ne ma daal su la neex nga yóbbu, bu la neex nga seen noo def, waaye ñun moom dañuy yóbbu suñu doom. Ah, man leen kon baax na, comme xale bu jigéen bi man tamit bëggoon naa ko bëggeel goo xamante nii te bëgguma lenn lu ko metti, te defuma lenn lu mu metti, ku ay waajuram ñoo ñëw imposé ma loolu. Ma ne kon garaw. Ma ne paa bi nag léegi man nu may def ba ma jot xale bi? Mu ne ma daal xale bi daal heure boo soxlaa sa doom, boo ñëwee dañ la jox sa doom. Ma ne ko ah, léegi nag nu may def? Xale bu jigéen bi fekk boobu ñu jox ñu dëkkoon ci boore jumaa ji Gàmbi. Xale bu jigéen bi muy tudd. Buñ déggee lii léegi, magam bu góor bi nag Ziguinchor la jógee ñëwoon ñëw. Buñ déggee lii nañ ma dimbali rek, jàppale ma ngir Yàlla, ñoo xam suma doom fu mu ne, parce que yàgg na te man tamit léegi âgé naa, am naa ay 45 ans, aw ma doom léegi, aw ma soxna, aw ma doom. Te léegi ñoom menacé woon nañ ma, newoon nañ ma yow dootoo amati soxna te dootoo amati doom, te des sa dund gi dootu ci wér comme ñun nga seqal. Yàlla dogal ma nekk ak ñoom. Jour bi ma ànd ak waa ji dem fu ñu ànd bi ñu ñibbisi keroog, ñetti yoon am nañ soog ci yoon bi. Oto buñ duggee oto bi am soog, ñu wàcc mujj, dañoo mujj wàcce dox. Léegi nag depuis boobu ba léegi maa ngi nii, aw ma soxna bu ma dugg, ñeenti soxna bu ma dugg bu ma waaye ba suba tey nañu war a takk. Buñ demee ba ci biir affaire bi tas. Am na boo xam ne ni moom dañoo dem ba war a takk, fekk yuruma dërëm bu ma takkee, wóor na Yàlla suma xaalis bi yëpp yàqu. Léegi nag may ñaan ci ñoom, bu fekkee ne ñu ngi may dégg, nañ ma dimbali ngir Yàlla, suma doom ji fekkee mu ngi dund, ndax man tamit âgé naa fi nit ñi takk ndeer boobu la ma Yàlla dénkoon. Su ma leen di ñaan, bu fekkee ñu ngi may dégg, nañ ma dimbali rek, fekkee da am lu ñu def ci man, ñu dindi ko, ma mën a am soxna man tamit, suma doom ji tamit ma mën koo gis, ndax fi mu ne nii âgé naa te fi mu ne kooku rek la am ci takk ndeer, te fi mu ne nii mag naa, nañ ma dimbali ngir Yàlla rek. Waaw, man tamit vraiment loolu nag laa doon ñaan, moo tax ma ne xaaral ba ñëw ci xawaas bi ñëw utal ma ci solution. Waaw, ndax sonn naa trop, maa ngi nii Sénégal fii, sonn nag lool nag. Fi ne nii suma yaram bi day jékki-jékki génne ay taab yu méttee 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 méttee, mu faj fu ne, amul fu mu demul. Waaw, fu ma dem rek ñu ne ma lii am la ko def, ndaw si nga tàggaloon te seen waa ñoo la ko def. Su heure bu ma demee ci sëriñ wax ma ko, ki at a ngi nii maa ngi dem ay sëriñ di dem fu ne, mais fu ma dem rek loolu lañ may wax. Ñoom mu fekkee dañu am lu ñu def ci man, ñu ma ko dindil ngir Yàlla, man tamit ma gis suma doom, di jox ma suma doom.
Xam nga keroog yaa ngi naan luñ ko war a mën a conseiller. Man li may ñaan mooy mbokki xale bu jigéen bi, parce que wax na tur bi, ñun ñoo ko dindi, joxe na yenn détails. Mais buñ ko déggee, dinañu xam.
Dinañ xam kan la.
Parce que xam nañ histoire.
Mais ñi ko may woon nag, kenn ki mu fi gën a xam ko dafa génn àddina, loolu ci doy waar.
Waaw, d'accord, mais xam xale bu jigéen baa ngi dund.
Waaw.
Amaana doom jaa ngi dund ba léegi. Sëram bi mu wax, mi ngi dund ba léegi. Nañ jokkoo ak yow ci 77 157 17. Nga wan na leen ak waa ji, ñu jox ko doomam.
Baax na.
Man de loolu laa koy
Nañ ko taxaw ci loolu. Ak mbokk internet itam, ku ci am koo xam ne xam nga rek bindal. Ñun tam nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Mais Ndiaye.
Waaw.
Il faut que tamit internet bi ñu ciy def ndànk. Yaa ngi fàttaliku fii nii tontine show bi ñu defoon, femme bi commandé wu ci internet bi, am lu ko ci dal. Ñuy wax mbirum internet, mais bii yoon nag gars yi dañuy commencé di jël ay financement di ko jaarale ci TikTok.
I financement.
Financement lañ lay proposé, di lekk xaalisu gars yi, affaire bu doy waar, installé benn plateforme.
Non, mais lay financement nu mu mën a jaaree TikTok? Financement nga xam ne da ngay signé këyit.
Ah.
Joxe justificatif, joxe garantie, ñu soog laa war a mën a financer.
Gars yi dugal nañ seen
TikTok bi nga xam ne Ablaye Diop mu jóg ubbi kontam, noo koy financer?
Financement mi ngi toj dëkk bi de.
Ba naxuñu ko ci.
Nax nañ ci gars yu bëri, tijji benn faux compte nan la da ngay dugal, après boo dugalee ñu jox la, muy lu doy waar, Ndiaye.
Da nga ci am victime.
Am naa ci victime, ñu déglu.
Ñu déglu.
Dama gis temps yi ci réseaux sociaux yi, à travers TikTok, ay nit la quoi. Xam naa gis naa ci benn ba ñaari compte, peut-être mu ëpp ko, mais man ci même jour laa dugg rek gis ci ñaar. Mais waaye dafay affiché benn écran bi comme que si que mooy compte Wave bi, mu def ci comme genre 1 million tel. Léegi nag di wane ne moom loolu mooy compte am bi, day financer nit ñi. Léegi bu defee noonu, nga gis commentaire ci suuf, moom dafay wax ne boo dugalee 5000 da lay financer 50 000, boo dugalee 2000 da lay financer xaw ma ñaata, mais boo dugalee 15 000 da lay financer 100 000. Alors que man li tax ma def lii pour ñooñu ñi yeewu, parce que ki lay financer di la laaj te moom, imagine gars yi dañuy xoolal, da ngay dugg ci commentaire yi, gis gars yi naan joxe naa 5000, joxe naa 2000, alors que bëriwul ci ñiy joxe, xañ na bëriwul si ñoom, mais moom mii xam ni dafay arnaquer nit ñi, li muy gagné c'est tellement c'est faux, te dafay gagné nit ñi ñu ngi dugal xaalis. Te beneen si bi ma gën a jaaxal, mais képp ku dugg ci biir commentaire di démentir rek, da lay bloqué automatiquement. Dafa mel ni automatique la. Moom buy dugg di commentaire, balaa ngay lire commentaire bi sax moom bloqué na ko. Mais da ngay gis ñi dugg ci biir di wax ne man dugal naa, mais dugalagoo ma, dugal naa 5000 mais ñëwagul, 50 000 ñëwagul, sama 5000 alors que ñëwul, dugal naa 10 000, dugal naa 2000, dugal naa 10 000, dugal naa 15 000. Te dama ci gis benn compte ba ñaari compte. Après def naa ko démb capture écran, xam naa dina envoyé nga xool que ne carrément bu fekkee sax juste capture écran bi, bu fekkee am na yenn commentaire ñi dugal seen xaalis ñu ci nekk, après nga xool ko. Mais sénégalais ñu yeewu ci quoi, parce que man métti na ma trop. Man xam naa ne du ma ko def, mais métti na ma parce que ñi koy def xaj na yaakaar leen ci bëgg, mais du yoon boobu leen ko war a amee. Donc bu fekkee ne mën ngeen ci alerte sénégalais yi, dina am solo trop, parce que tamit ñi koy def ay sénégalais leen, mais ñiy dugal seen xaalis bi si ay sénégalais leen. Te commentaire da ngay gis ñu dugal ñu baari, dugal naa 5000, dugal naa 10 000, alors que montant yi mën nga wax ne bëriwul, mais loolu noonu muy gagné soo ko boolee xaalis bu bëri la, te arnaqueur la.
Man nag lay bëgguma di juger nit, waaye dafa am loo xamante ne ñu baal ma demee day mel ne bëgg lu yomb la. Parce que gis nga lu nuruy nax, ku ko dégg war koo xam.
Dëgg dëgg.
Beneen bi ci topp mooy xaalis. Boo bëggee mu lew, da nga koy liggéey. Te xaalis bu lewul du toog. Kii nag moom loru na.
Loolu na.
Mais def na li ko war, mooy ñëw na fi ñëpp yi déglu.
Pour alerter ñëpp.
Pour alerter ñëpp, yee ñëpp. Donc bu ci kenn gaañuwaat.
Dëgg la, Ndiaye.
Léegi comme dese nañ tuuti temps. Keroog àllarba, am na benn femme bu ñu fi indi woon. Yow yaa ko fi indi woon, muy femme bi doon wax naan dafa yor ay doom.
Ndeysaan.
Ñu jàmbaare lool ci njàng mi.
Wax dëgg na Yàlla.
Nee na lépp lu mu bëgg ci jàng bi rek, xale yi dañ ciy góorgóorlu. Ba am kenn ci doom yi ku ko ne damaa bëgg su ma amee bac nga yóbbu ma bitim réew ma jàngi fi.
Yeggale samay jàng foofu.
Mu ne ko fu ñuy jëlee looy demee? Mu ne ko noonu Yàlla baax na. Su ma jumul booy bi di lu mu am ñëw dénk dajale. Ba am femme bi am kuñ ko booleel, ku tudd Ablaye. Mu war a yóbbu doom ji. Femme bi jot koo versé xaalis. Ablaye ne tungañ xaalis ba.
Dem ak moom.
Couper les ponts.
Waaw.
Ba femme bi nekk ci fitna. Doom ji également, doom ji waroon a dem. Yëf yi jaxase ko, muy histoire boo xam ne bi mu fi jàllee, Sénégalais yépp dañ cee yéemu.
Dëgg dëgg la.
Comme pare wuñ ci woon. Nañ ko déglu woon.
Ñu déglu ko.
Man nag dama nekk jigéen, waaye dama bàyyindikuwul benn yoon, rawatina nag ci sama njaboot gi ma Yàlla dénk, ndax dama leen di toppatoo ñoom ñëpp ci seen njàng, ba Yàlla def kenn ki dafa am bac. Mu ne ma: "Yaay, man suma sañoon ak ni nga sonnee nii duma jàngee Sénégal. Sénégal jàngam yéex na, metti na." Ma ne ko: "Ku amuloo lekk, nan ngay jàngee ji feneen fu dul Sénégal?" Mu ne ma: "Ah, boo ma ci dimbale woon moo gën." Mais comme doom dañoo nekk doom yu am jom, bañ na ko bu ñuy def compo wala examen sax, dañ naan la: "Yaay, fan nga bëgg ma yem? Cinq premiers yi, 10 premiers yi nii." May kaf ak ñoom. Mais gis nga li may tënk ak ñoom, wallahi azim, bu résultat jotee loolu lañ may indil. Xam nga doom boobu kon mu ngi lay wan boppam ba nga xam ne bu amee soxla dinga ci taxaw. Man itam ma yàgg rek, lu ma faraatu denc, lu ma faraatu denc. Moom nag bi mu amee ba ñu orienté ko virtuel, mooy université du Sine Saloum. Biñ ko fa orienté, bu jàngee, jàngi jotee day dem jàngi cœur de ville. Bu wàccee, bu jàngiwul, dafay dem ci sama benn càmmiñ, foofu lay dem di faraatu.
Waaye lu mu am, ndox sax du ko ci jënd, day daw ñëw indi denc. Di def noonu ba ñu boole ma ak benn boo xale bu nekkoon fii ci kër gi doon fi jàngee. Moom mu dem jàngi France, boole ma ak benn waaye mu ne kooku moo ko defaraloon affaire garant, mu boole ma ak moom. Kooku Yàlla def mu di ma laaj, di ma laaj, mais nag heureusement lim ma laaj bariwul, parce que ci 450 000 francs rek la toll. Waaye la ca métti mooy après laaj ba la lam indi. Yaa ngi dégg, bi mu fexee ba ma versé ko 450 000, sama xel ñëw, ma arrêté. Mu ne ma léegi di ma wax ay waxu nax sa xandang, su ma ko envoyé vocal du jël, du lire, comme d'habitude, comme ni gars yi di def rek. Ñu dem ba nga xam ne xale bi fi ñu toll ni stress da ko jàpp. Wallahi azim, muy affaire boo xam ne affaire bu métti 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 boo xam ne mënuma ko sax expliquer. Su may waxee, su may wax wala sama xel bu ci demee rek, su ma tolloo foofu sama xol day naqari. Yàlla baax na. Bi ñu defee noonu, am benn mère boo xam ne moom moo ma boole sax ak benn ku may dimbali, koo xam ne moo koy defal ñaan. Boo ko jégabulee doo gis changement de comportement ci moom. Mais man mi dëkk ak moom, mi sama doom, man xam naa ne mi ngi dund stress bu métti, mu métti lool lool ci man. Non seulement la ma bëggoon man ak sama doom awma, sama weccet dem na, mu indi benn problème boo xam ne ci sama biir famille bu tuuti bi nga xam ne man sama yaay dafa gaañu, sama papa gaañu, aw ma nijaay, aw ma benn mag, ay mag yu jigéen laa am, bu tane di am sax maa leen di tane, aw ma kenn ku ma jàppale. Mais ma xam sama bopp nag. Kon moom bu ñëwee def ma nii rek daf may métti. Dem naa ba envoyé ko vocal ay 4 heures du matin, ma recevoir benn bébé ba pare muy jooy, ma jël vocal bi dendale ko ak bébé bi, ma koy envoyé. Man na ko: gis nga heure bi nga tëdd di nelaw, yow ak sa jabar, parce que bi mu ci takkee jabar léegi yàggul, yow ak sa jabar, man maa ngi nii toog ci hôpital bi di sauver do ay bakkan, bébé baa ngi nii di jooy 4 heures du matin. Lii may liggéey nii, lii ma la jox ci laa ko foraatoo, di ko dajale, di ko dajale ba bam doon dara, ma jox la ko. Léegi nag man dama dem ba benn instant ma ne est-ce que man li ma liggéey sax lew na, ndax kii nu ma mën a naxee ba yóbbu sama weccet, indil ma problème sama doom, may frewaat ay xaalis di ko faj, boole xol bu naqari bi ma nekkee. Su ma ko xalaatee sama xol dafay tàng na, xaw ma fu ma jëm, xaw ma fu ma koy jooytoo. Ma ne naa leen oo wax leen ko, ngeen conseiller ma, digal ma, dalal sama xel, donte fajuwul sax. Man jaral na ma su ma gisee ko ma fay pour mu lijjantil ma Abdoulaye mii Dakar la nekk, ba ma jàkkaarloo ak moom rek doy na ma, man naa ko xool mu xool ma rek. Xaalis bi sax taxul may wax, mais jëfin bi mu def moom moo nekk loo xam ne lu métti la, lu ma métti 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 la. Te man demuma dikkuma, macha Allah, ma nekk fi ñu xañ ma. Xam nga affaire santé boo ci liggéey te liggéey bi nga sellal ko, rafetal ko, dañ lay xam. Nekk fi ñëpp xam ma, ñëpp jox ma cër ak respect. Mu doon lu métti loo xam ne ni ruus naa ko sax di ko wax nit ñi di xam ne man dama faible, parce que lii faiblesse la. Dem ba nit di ma nax, di ma dóor marto, di ma détourné tamit, doon na loo xam ne lu ma méttee méttee métti la. Moom ngaa ko innocente la ma jàppe, te man duma innocente. Bëggoon nag mu xam ne kii mu ko seqal mënuma koo raw, loolu laa bëggoon mu xam. Loo leen ma xelal nag loolu laay def, nu ngeen ma mën a dimbalee rek noonu laay def ba mu xam ne kii ni mu ko seqal nii am na taxaw, ni mu amee taxaw ci njabootam noonu la amee taxaw ci nit ñi.
La ma ca waxoon keroog rek laa ciy waxaat. Abdoulaye mii di ñu dégg, jël xaalisu femme bii, na ko delloo.
Na ko delloo te xool ci xale bi nga xam ne da doon sax bàyyi jàngam di dem taaba taaba.
Ak baaxul de.
Billaay.
Ak baaxul de.
Métti na lool.
Ak baaxul de.
Da ci bàyyi xel de.
Wuyu ma. Comme tey la ngalax yi.
Waaw gars yi.
Mais nag di ndokkale duñu di ndokkale suñu mbokki catholique yëpp.
Am na solo, ñu baax la.
Sénégal lii moo fi am. Sénégal lii moo fi am. Man li ma jot ci ngalax, su ma ko tegoon fii waa rajo bi yëpp mën nañ ci ngalaxoo ba semaine bi jeex.
Wallaay Ndiaye.
Te man togguma ngal, defaruma ngalax. Mais ñi baax ñi ñu ko yéenee.
Ok, gis naa.
Defar ngalax.
Waaw.
Di ñu ko jox. Amuñu seen fay.
Mais li ñu doon wax démb tam dëgg la ne baax na ci de. Nit ñi di leen di jàppale comme li ñu doon wax démb ci émission bi que ne ñu boo seetloo koñ boo dem, li fay nekk du ñu bëri. Benn catholique boo bu mu yomb na tibbal. Mais mu fekkee ne jullit yi dañ fa ëpp pour moom mu tibbal la ñoom ñëpp, Day métti pour gars yi des fois nag di si jàpp.
Waaw, dana xaw a doy waar. Bu fekkente ne yow bu tabaski jotee nga dëkk ak musulman yu bëri.
Bëri, waaw.
Ku ne ñëw yàkkal la. Ñoom it xam nga dañoo gore. Bu nga lax jotee ñu war a bëgg kenn ku nekk ñu dugal fa siwo ngalax.
Siwo ngalax
day xaw a metti. Moo tax nag day baax suñu genre yi nga xam ne dañuy toog di góolu ngalax. Bu ngalax jotee ñu jàppale leen.
Di participer ci
Ah, wàññiwul dara. Loolu moom lu am solo la. Loolu lu jara kii la de, lu jara bàyyi xel la de.
Waaw, lu jar a bàyyi xel la.
Maa ngi lay gërëm bu baax.
Kontaan.
Ba Incha Allah.
altine. Incha Allah.
Jërëjëf lay.
Jërëjëf, kontaan.
Jërëjëf yéen it, ñu bàyyi leen ak rédaction bi.
Jaajëf.
Optique Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie, établissement waa Kër.